Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote, cher patriote, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. La Khalifa Sall waxoon rek, ñun influenceurs yi moom la ñuy wax, ñun waxkat yi, waxkati président Ousmane Sonko yi, loolu la ñuy wax. Khalifa Sall dana woon naa bokk rek, waaye Cheikh Tidiane Dièye, ñun nañ yëg rek lu baax li ngeen di def, ñun nañ koy yëg rek. Suñu ko yëgee, danañ fexe ba àdduna yëpp yëg ko, wala Sénégal gépp yëg ko, lu baax li ngeen di def. Touba bari na gox yoo xam ne ëpp na at ba fa ndox gëjee xel li, waaye bi ngeen toogee ak léegi, nga dem fa ñaari yoon, ndox ma tàmbali naa di xelli, même su ñëwul 100%, tàmbali naa ñëw. Man damaa jël sama téléphone woote. Loolu nag ñun suñ ko dee yëg, dañ koy wax ba pare, alerte la ne la su ngeen amee ful lay jënd ay groupe, jënd matériel ba ndox mi di xelli. Gis naa la nga toog ak ministre des forces armées, même ndoxum Sénégal buñ ko jox mënut a jox armée bi bopp Touba moom nañ ci nañ ko jox armée bi, parce que dafa bëri ay yàqkat yoo xamante si nii ñoom ñooy tëj wan ya ngir seen intérêt personnel, pour que ndox mi neex mi ni jaay mën a dox. Loolu nag du dëgg te du yoon. Di wax waa Touba ne leen gouvernement bi mu fi toogee léegi yàggul, matul weer wala ci la yem. Bi ñu falee ministre bi ak léegi, ñëw na fi ñaari yoon. Boobaak léegi fexe na ba ndox mi di xelli. Di ci des nag, yéen a koy sàmmal seen bopp. Ni ngeen koy sàmmale seen bopp, ngeen fexe ba benn sàmba booy du wër di tëj wan yi, ndax loolu gis nañ ko fi, ñu wane fi ay wan yoo xam ne dañ koo tëj. Loolu sabotage la. Loolu askanu Touba, bu ngeen taxawee, taxawal ay mouvement, taxawal ay comité di wër dëkk bi, képp koo xam ne bëgg naa saboter loolu, ngeen taxaw jàmmarloo ak moom, ndax ndox daa am solo. Boobaak léegi li ngeen daj ci ñàkkum ndox, gouvernement bi fexe ba indi ay moteur yu cher, indi ko, ay groupe indi ko, fexe di def di yokkaat yeneen forage indi ko pour ndox mi mën a mat. Na ngeen fexe ba sàmm ko ba benn sàmba boy du ko tëj ngir intérêt personnel am. Waaw, kon gouvernement bi loolu da ngeen cee war a weye, parce que jënd sa ay moteur yu cher, fexe ba ndox may ñëw 3 jours, yeneen gars yi jaar ci suuf tëj wan yi, ñu bàyyi leen ci loolu. Loolu dafa yomb. Na gars yi am fulla taxaw sàmm ndoxum Touba. Kon Cheikh Tidiane Dièye, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Na liggéey bi gën a continuer ba ndox mi ñëw 100%, Sénégal nekk ci jàmm.